Kaliphone, maa ngi nii sama kër mag bi.
Jéggi nga frontière de Ami, fii Gambie la wala Maroc? Ami, fii du Sénégal, fii Maroc la.
Wooy.
Yee Ami, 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 jéggi nga frontière. Ami, gaaw nga jéggi frontière. Eh waay, eh waay, dee leen tëj frontière yi. Ami, fleur yi fleur Maroc la. Ami, foo nekk si Maroc? Casablanca wala fan?
Maa ngi Casablanca.
Waaw, man kay fleur yi.
Pambaay.
Ah.
Na Pambaay yéeg.
Lu xew?
Jigéen bi dugg léegi. Li mu wax noonu lépp, man maa ko wax ci audio, ci vidéo yi. Parce que moom moo génn laay fal ma, maa ngi doon wër sa numéro pour yónnee la moom li mu wax. Dëgg la, dañoo xuloo, mais ñi muy dugal taxul man ma xuloog moom, parce que ñi mu dugal xam naa ko avant moom. Moom fréquenté wu ma ko. Sama benn doom moo ma ko indil, mu ñëw suñu kër chaque jour. Di ñëw di toog suñu buntu kër, ma koy jëndal lekk, di ko jëndal naan, ñu sekk jàmm man ak moom. Waa Kaliphone, nit bu jëlee sa noon boo xulooloon, ànd ak moom, def ak moom vidéo, daa jël xëy di ko laay fal. Barki Seydina Muhammad, moom ba may laay fal man palaasu say laa nekkoon, place yi ma nekkoon, kooku du ko ñàkk fayda, place am kenn du fa wax lu ñaaw. Bañ nag ba mu gisee live bi, dafa woo ay rakkam nee leen ba xam Ami Diop day xuloo, bu dee day xuloo na génn sama place. Mu gis live bi rek daal di taal live fam, wax bu ñaaw bu ne mu wax ko sama yaay, sama yaay jooj tukulóor aale racine sa mbokk mi. Lu ñaaw lu nekk mu teg ko sama kaw deru yaay bi ak sama papa imaamu koñ boobu. Lu ñaaw lu ne mu teg ko ci deram. La ma ko waxal nag nekkul ci moom de, dama ko koo sosal, parce que dafa génn sosal sama yaay, sos bi metti ma, ma génn sosalaat ko. Yaa ngi dégg Kaliphone? Parce que sos sos moo koy faj. Sos bee rëy rek dak sama yaay dégg ko naa ma sa morom bi taxaw fi naan ma li ak lii moo tax man tamit lenn rek laa ko sosal mooy sida bi, mais leneen lu ma ko waxal dëgg la. Sida bi rek laa ko sosal parce que moom feebarul tey, feebarul suba, mais leneen lu ma ko waxal ci wax ji rek dëgg la. Barki Seydina Muhammad.
Leneen li nga wax mooy jigéen ak jigéen bi.
Tàppalante bi, maa ñëw biir néegam, mu wan ma faram mi nga dëkk jokkul, nee ma diw laay génnal.
Ay.
Daa dema ne dañ ko jàpp, wax ay waxam lépp lu ma fa wax moom moo ma ko wax.
Léegi ana kuñ jàpp ki? Bàyyi nañ ko wala mu ñu ngi ko jàpp?
Non, man si gémminam rek laa ko déggee woon man. Kooku
Non, maanaam kan la ñu jàpp?
Benn kenn ku jigéen la ma waxoon, moom waxoon na ma tur bi sax, dama ko fàtte.
Yónnee wu la woon audio wax la ko wala kii?
Yónnee ma audio, mais dama la bëgg yónnee vidéo yi mu doon waxee lu ñaaw.
Waaw, le problème en est moom lépp lu mu la waxoon ni ma tegee sa vidéo nga wax moom it da ngay.
Du man kese de.
Waaw.
Kii barki Seydina mu xamee Kaliphone, kii am na yeneen live naa la ko yónnee. Yooyu sax sama yoon nekku.
Moom day live, moom day live.
Moom day live di waxaatu lu ñaaw. Fan yee bi xale bi ma ko andiloon la jàpp ci TikTok bi wax ko ay bal. Xale bi ne day génn, man maa woo xale bi nekk jaru ko, bàyyi ko. Ak yeneen ak yeneen.
Waa, xaaral tuuti. Léegi yéen ñaar da ngeen xuloo, kan moo si njëkk a génn live al keneen ki?
Moom moo njëkk a live. Barki Seydina Muhammad, Tëngéej man xam nañ ma ñoom ñëpp ñoom.
Waa, léegi xaaral tuuti. Léegi xaaral tuuti, xam naa yaa ngi jot ay appel. Xam nga nooy def?
Waaw.
Wàccal live bi nga yónnee ma vidéo moom yi mu wax si yow sama WhatsApp. Ma tegal ko sénégalais yi parce que sénégalais yi tamit.
Vidéo yi mi ngi noonu déchargé, mi ngi ñëw.
Waaw.
Kaliphone moom di wax, moom xam na bu baax ne man aw ma temps di fenal kenn.
Ok.
Barki Seydina Muhammad, am sida bi kese mën naa.
Léegi yow jarbaat, yow jarbaat, dama dégg nga ne compte bancaire ak kër. Jarbaateel nga am kër de, foo am kër?
Dama daan dem Pamecas, man dama daan dem Pamecas chaque fin du mois. Ma def 50 000, ñu may dégg bu baax, ma mu ñëw ma conseillé ko ko. Soo amee 6 mois dañ lay jox sa carte nga yor ko, boofu loo bëgg di nga ko fa leb. Kaliphone, war ngaa xam lool bu baax. Ba may jënd sama mini parcelle bi, ba may jënd sama mini parcelle bi, samay natt laa bokk yu baax teggi ko muy 3 millions 500, ma dem kuunun jënd ko fa. Ba mu ñëwee dama ko won ay preuve tegal ko ko, mu nekk ku ma ñee nag.
Waaw.
Waaw.
Léegi nga fondement ko, terrasse nga ko ba mu toog?
Non, defaguñ ci dara, mini parcelle kese la.
Terrain kese la.
Waaw, parce que yoraguma dara. Bu boo bëggee Kaliphone tamit, ma woo suñu kër léegi ñu fotal ma lépp, ma yónnee la ko nga teg ko.
Numéro 212 bi, Yacine yaa may woo wala Yacine nga nekkal?
Waaw.
Yacine la.
Kan la ki ma jotal?
Yacine moo may message ni yéen yoog Yacine yéen a nekk.
Xaw ma koy Yacine de.
Ok, kon yónnee ma sa. Kaabee ngi nii, xale bu jigéen bi sànq dafa yónnee ay vidéo ne xale bu jigéen bi moo ko wax dafa sida, lesbienne la, affaire yooyu. Xale bu jigéen bi tamit yónnee na ay vidéo lu ko xale bu jigéen bee wax. Donc nañu déglu kayit lan la wax, ñu déglu.
Ñuy wutal sens interdit. Man nga xam ne je suis libre comme l'air. Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut de ko xool. Man la ñuy wutal sens interdit. Man nga xam ne je suis man la ñuy wutal sens interdit. Man nga xam ne je suis libre comme l'air.
Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut leen ko xoolaat ni ma teglewaat statut leen. Man kenn du ma utal sens interdit. Man ma dem ñaani ji baax, man àbbuma, man duggal samay vidéo cat ba cat, li ma sol man maa ko moom. Te bëgg démboo Njaay léegi lañ la àll perruque, àll noonu si bu gàtt nga def sa longa maas nga xam ne nag jéegu longa maas nga yow, doo jéegu ngaal la, doo jéegu buti, yow jéegu longa maas nga donc jéegu longa maas nga mel mus sa mel ni nen. Yow loo xam rek, loo ma xamal fas di dóor ko ci table bi. Eh yow loo ma xamal rek dóor ko tey ci table bi. Yow boo dóorul li nga xam si Fatou Seck, wala boo dóorul ne rek nga la ragal, wala boo dóorul dama daa am loo ma xamal, boo ko dóorul rek ma xam ne yow santoo. Man la ñuy utal sens interdit. Man boo sosee ba pare boobu xam nga sos nga léegi génnaat, maa ngi du ma coupé sax, maa ngi ni toog di la xaar boo génnaatee rek, ndax man ma xamal la ñaar du ma xale bi nga xam ne 10 ans la am dem piano piano di sàcc loxo bi, loxo bi, ñaan leen si loxo bi, ñaan leen, ñaan leen si loxo bi, loxo bi ak bii et puis juróom daay fa ko dugal yëngal sang bi, ñaan leen si. Ah ak nday joo xamante ne bàyyi tëddee, yaay tëddee, ngeen bokk benn kii, yaay jur dof, njaaloo ba jur dof. Sama yaay jurul dof, sama yaay jurul dof de, jurul doom ju muy yóbbu. Sama yaay du dem tribunal ndax doomam ju jigéen ji, déedéet, damaa moom sama loxo, loxo bi maa ko moom de. Yow nga xam ne koo àndal sax, yow koo àndal Yàlla teg ko nattu, yow ñi xaritoog yow, ñi ànd ak yow sax Yàlla da leen teg nattu. Yow yàq nga tey Fatou ba Sali Touré waxi noppi, Fatou gën a waxi noppi, yow koo bàyyi Kumba xa waxi noppi, yow ba woo kenn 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 kenn. Ma xam nga am na lu may desal, yow nag amoo looy desal, amoo looy sóoraale, yow amoo looy desal, amoo looy sóoraale. Nee naa la dama laa njiitu sama nin ndax ku koo daan jotee rek moo la njëkk, yaa daan njëkk a live. Man maa ngi nii, man nga xam ne connexion rek pere heure boo génnee 8 heures, soo waxee ma génnaa 9 heures, wax la jéeri bastu ndee la te duma la sosal dara. Li ma lay wax rek yaa dama koo fekkee, li ma lay waxal lépp dama koo fekkee. Man sama baay nu mu mënti mel tëddeewul ay doomam, sama yaay nu mu mënti mel, sama yaay xoola jàmm Dakar laa la wax, Dakar xamu fa, sama yaay xamul Dakar, Tëngéej ji la xam, kenn xamu ko parce que nekkul marché naan nii, nekk marché rek di ko kebale ndugg bu mu yor rek kebale ko ndugg bi na bàyyi kebale ndugg bi. Sa yaay na nay dem marché du dem, doomam du génn. Sa yaay du dem marché, doomam du génn, parce que ay caga ngeen yéen gaalu caga gi seen kër gi yéen a koy joow. Coucou mes amours, ci loolu leen nekk, j'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm. Maa ngi soog a yeewu nag, waaye de bu leen bàyyi xel sama bopp bi daa ràpp, ràpp na torop, waaye daa am leen rek lu ma bëgg a wax. Yow meeru dulkat bi, yow indicateur bi, yow meer bi nga xamante ne da nga duul ba ras, yow laay waxal. Du nee nga noonoo yaay dangaa xëy 8 heures dugg ci man, dem ci samay ex xarit, nga dem fa naan Fatou Seck moo dem di leen duulal, mu dem fa di dagg greffage am sa salon gel bi di fa ñaan baax. Man Fatou Seck man maay baax. Man yére yi ma sol sax amu fu ma ko def, yére yi ma am sax amu fu ma ko def, bay abbaatu li ma yor nii pour génne ko maye sax laa bëgg na waaye amu fu ma ko def. Man àbbu ma ñaanu ma. Su fekkee ne ab dulkan nga, benn meeru dulkat nga rek bu nekk ci réew mi rek, waaye yow da ngay génn ci man. Yow dulkatu indicateur bi nekk ci réew mi, yow da ngay génn ci man. Yow nag xawla da nga doon làmb rek, yow baa yëg nga ne yow yaa ngi soog a tey dulkatu international bi. Yow amoo nawle diggu Tëngéej ji, yow Tëngéej ñëpp la bàyyi, yow kuy ànd ak yow ñu dut ko baaraam. Man ci àddina kenn xamuma woon, bi ma la fréquenté la ma ñëpp xam, bi ma la fréquenté la ñëpp mën a wax ci man. Yow nga xamante ne baaxoo guddi baaxoo bëccëg, yow yaay dulkat bi. Nga ne dangaa oote naan diw damaa bëgg ñëw nga doon sa yaay, ma doon sa doom. Yow yaay seen yaay, yow seen yaay, yow laa bëgg nga attaqué, bul wëri doom. Yow mi ne da ngay dem samp di wut yaay, yow yaay ñëw nga attaqué ma, nga mën a duul naan nangam naa dafa dem di wut baay. Yow ki ngay duul moo la gën a xam ne yow duulkat nga. Yow ki ngay dem di nettali noonu, kooku moo gën a xam ne yow duulkat nga international. Yow ki nga dem di duulal noonu, naw loowu la de, naw loowu la. Yow bi yow kenn naa kenn kenn nga fi amoon koo xamante ne daan na jël paasam di la seet, muy man mii. Te su ma déggaloon nit ñi du ma ànd ak yow, du ma la seet. Ngay wër di duul di duul, nee nga nag at mu nekk, weer bu nekk nga génne saison. Saison 1 génn na, yaag yaa waa Fass yi. Saison 2 yaag sa xarit bu gàtt bi, sa saison 3 mu ngi nii di soog a ñëw, te bande annonce baa ngi noonu. Bàyyil ay duul. Yow boo amee luy duul jàkkaarloog man, yow duulal nga ñëpp, ba sa sinapeur boobu noonu kooku di la sinap sax duulal nga ko. Yow amoo nawle, yow ñëpp tëngee ñëpp. Coucou mes amours, ci loolee.
Ok, léegi fii si sama jàngat bu ndaw, dafa mel ni dangaa def live dal ci kawam, xas ko, ne ko feebar ni, moom it mu taal live, mu riposte di la tontu. Dafa mel ni bu ma juumul.
Kaliphone, Kaliphone.
Non, dama wax sama xalaat, dama ni sa bi nga koy wax sida ak bii Ban moo njëkk? Sa bos bee njëkk wala bii moo njëkk?
Vidéo bi moo njëkk moom, Parce que Tëngéej gi yëpp ñu demoon démb police yëpp nee nañ leen Ami Diop dafa tol ñar ni, mais Fass Secka moo njëkk a génn wax, moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw.
vidéo bi moo njëkk.
Dafa tudd sama tur sànq, moo tax ma tudd turam. Moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw. Kaliphone, gis nga fii dëgg rek fi des, fii amul ay fen ak yooyu. Moom na génn, na nga koy jël ci appel mu taxaw wax dëgganteem ak yàllam. Man nee
Non, léegi xaara tuuti parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Xale bu jigéen ba foo ne léegi nga expliquer ñu ndax lii ma teg léegi yaa ko njëkk wax ci réseaux sociaux, moom mu ñëw ne la da nga sida, mu tontu la, wala moom moo toogoon di la ne da nga sida, yow nga taal sa live di ko tontu. Da ngeen di dugg ngeen leeralal ñu ko, bu ko defee sénégalais xam. Mais de toute façon.
Mais dëgg rek nag Kaliphone, buñ dugg di changer wax ji, dëgg rek.
Man xaaral.
Ah, dama yëkk man kay.
Aji Maas, Aji Maas ba Aji Maas da nga amee rajo TikTok.
Kali, xam nga lu tax ma yëg? Gis nga Kali, boo bëggee dégg dëgg, kaay may gën la ñaari baat.
Aji audio, eh waay aji, eh waay aji, aji namoon nañ la.
Audio parti couleur bi rek leetil.
Waa aji, si loo ne? Temps yi nag TikTok bi yoroo buzz bi nag, temps yi yoroo buzz bi.
Ah, man soxlawu ma buzz parce que buzz lii la lay
jural. Ay temps teewoon nga TikTok bi.
Lii la lay jural doy na.
Temps yi da ngaa fay.
Man daal xam nga lan mooy sama contribution ci affaire bi?
Waaw, noo gisee yow en tant que jigéen, lan nga gis? Ñoom ñaar xuloo bi.
Man xam nga lan laa gis.
Waaw.
Gis nga lii nii da ko jarul. Te gis nga lii nii, wàññil sa baat rek sa soxna si. Gis nga lii nii ñu réglé ko ci suuf moo gën, parce que lii am na foo xamante ni bu fa yeggee wóor na Seydina Muhammad du neex. Ndax man li ma gis mooy six mooy neuf, parce que ñoom ñaar ñëpp a waxante lu ñaaw. Te nag lii xam nga lan moo ci solution? Na parents yi jóg réglé ko ci suuf, ku ci nekk ñu yemale la sa place, moo gën ay affaire police ak gendarmerie. Parce que boo leen demee, amul kii moo am dëgg ci wax, amul kee moo tooñ, amul kii moo njëkk a wax. Yéen ñaar ñëpp na ni mettre les points sur les i. Kon mieux vaut ñu arrêté ko, ngeen nekk ci jàmm, ku ci nekk yem sa place. Lii mooy dëgg, lii amul sens. Ñun ñoo leen ci jiitu. Ñun ay kënsal lañ, dañoo retraité, barke yonent bi, teg armes yi, bàyyi nañ lépp. Yii ngeen di def nii ay ree la ma def. Réglé leen nag, seen yaayee ñëw, c'est l'expérience qui parle. Je suis désolé, bonjour, ciao.
Aji audio cey aji. Waa ji wax na leen, nee na moom léegi li aji wax, man loolu laa bëggoon wax. Soxna si, boo bëggee dégg-dëgg, moom bu doon daf laa def plainte, mu retiré plainte am, mu am jàmm, nga am jàmm, mooy lu gën ci yéen ñaar ñëpp. Parce que bu Yàlla dogalee ngeen dem police, ñu xool yéen ñaar ñëpp vidéo yi yéen a ngi ko defee ci réseaux sociaux. Sa micro dafa tëju, xaara tuuti, xaara, dinaa ubbi sa micro. Problème bi mooy yow toog nga ne lesbienne la, toog nga ne dafa amee sida, dëgg la, wax ji ñaaw na. Moom tamit wax na wax ji ñaaw parce que mu ngi naan sa papa da la tëddee, tëddee sa yaay, wax jooju ñaaw na. Mu ngi lay naan doomu dof nga, wax jooju ñaaw na. Donc encore une fois, kon yéen ñaar yéen a yem àtte, yéen ñaar yéen a yem àtte. Bu doon tey moom dafa toogoon këram, mu gis la nga traité ko sida, traité ko lesbienne, mu porté la plainte, bu demee yow da ngay am problème. Mais bu dee yow da nga ko tooñoon, dalaa tooññar bi. Kon yéen ñaar ñëpp yéen a yem àtte. Tribunalu kër gi nag loolu la àtte. Tribunalu Sénégal nag ak police Sénégal xaw ma lu xew. Léegi lan nga bëgg a wax? Waaw, xale bu jigéen bi Saali Xaat business, dugal fii nga leeralal ñu ndax yaa ko njëkk attaqué wala moo la njëkk attaqué.
Léegi Kaliphone, xam nga moom tooñ naa ko ne ko dangaa sida, weddiwu ma ka. Mais moom su génnul woon njëkk a def sortie, man du ma njëkk a génn di wax. Mais moom moo njëkk a génn wax. Te man moom sax garaaw, man li ma waxal amul benn problème. Keroog damaa démb dama toog ñu ne dama mu demee police dafa def plainte moom. Moo tax man tey ba ma yeewoo ma dem ba cyber, man tamit def plainte, yóbbu vidéo yi. Yaa ngi dégg? Kon ke moom dafa def plainte, moo tax man tam ma tourné def plainte. Ndax moom bu jàppee ne man kese la ñuy tëj, boobu dafa xamul yoon wala waxuñu ko dëgg. Yaa may dégg?
Kon yow da nga, yow pour man yaa ngi Maroc wala nekkoo Maroc, xanaa foo ne?
Man maa ngi fii Sénégal, maa ngi fii sama kër mag.
Da ngaa demoon tey cyber si samedi tay bi, dimanche tay bi nga dem cyber.
Ba ma yeewoo dama am benn kenn ku ma doon dégganteel, mu am ku ma booleel, ma dem lijjanti li may lijjanti ñëw toog, parce que moom dégg naa moom.
Tay dimanche la de.
Maa la yónnee vidéo yi.
Waa xaaral nag, wop pop pop, yaa ngi may dégg? Man sama micro est-ce que baax na? Tay dimanche la de, cyber day liggéey dimanche.
Waaw, man daa am kuñ ma fa booleel man.
Waaw, même buñ la fa boolelee, cyber du liggéey dimanche.
Waaw, après naa la yónnee vidéo yi ma demee woon foofu ak lépp pour nga mën ma gëm ak plainte bi ma bind foofu.
Ah waaw, loolu de mën na nekk Sénégal la de. Parfois day am ku nekk permanence, day am ku nekk permanence, xëy na am ku la woo ne la demal si diw.
Dinaa la ko yónnee. Dinaa la yónnee Léegi.
Loolu moom Sénégal la tamit, eggalil.
Waaw, dinaa la yónnee léegi li ma la yónnee, parce que moom mënu moom bu jàppee ne moom su demee def Ami Diop plainte moom kese may tëdd boobu, mi ngi nax boppam, ay mbokkam waxuñu ko dëgg. Kaliphone fii Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam. Sama wax a ëpp kese, man maa fi wax lu rëy, mais moom bu deful woon sortie, moom comme si xelam moom xam na ne Ami Diop lu mës a génn def sortie, parce que man ak moom kese du combat, mais moom moo njëkk a def sortie wax ay bal, moo tax man tam ma génn. Kaliphone, merci, loolu rek laa doon wax. Buñ la kiiwee ci penc moom da ngay dugg wane leeral rek.
Léegi yow ba nga demee defe ji plainte cyber, loo fa wax? Sa plainte bi lu ko undu?
Samay vidéo laa yóbbu, waxi ñaaw yi ma wax. Sama heure live man bi ma def heure live bi ba may bañ nekkee fee di fecc, xam nga live ba ma koy def. Borom pa kii dañ doon capturer live bi kaf fi foo reeyeeg yooyu, dama koy yóbbu, lu ñaaw amu fa. Moom ba mu génnee njëkk def ñaari, ba mu njëkk génnee njëkk def ñaari vidéo am ak live bi, heure yeeg yëpp dama ko yóbbu normal.
Lenn de xam naa ko.
Waaw.
Bu ma tëj sa micro comme fi nga nekk daa bëri bruit. Waaw, cyber àttewuñu cyber, ay policier fa nekk. Boo déposé sa plainte, am nañ droit recueillir sa plainte, déglu la. Keneen déposé plainte, ñu déglu ko. Procureur mooy dogal. Te seen wax ju ñaaw ji yéen ñaar mu ñëw ci TikTok bi, procureur day bañ loolu de. Bu dee am na kuñ la booleel nag ku nekk cyber, loolu am na nag. Sénégal la ñu nekk, da ngay am sa benn xarit mu woo kenn ne ko kii sama boy la, sama fils la, mu ngi ñëw, ñu recevoir la. Loolu moom Sénégal, loolu moom yàgg na fa, muy cyber ak fen fu mënti doon. Loolu moom ak Sénégal, c'est une longue histoire. Mais procureur mooy dogal, du waa cyber. Bu dee retiré ngeen yéen ñaar ñëpp seen plainte, bu ko procureur yégee sax mën na leen woolu yéen ñaar ñëpp, parce que da ngeen di andi coow li ci réseaux sociaux bi, di fa tuddante ay sida, di fa tuddante ay lesbienne, di fa tuddante ay papa yi tëddee doom. Kàddu googu procureur da koy bañ de. Ñoom aji maas rek loolu leen yóbbu woon tribunal. Mu ngi nii léegi la génn fii. Leer na. Baye boo nag ngeen wootante ci suuf comme ay xarit ngeen woon. Seytaane ñëw na dugg na seen biir.
Man moom téléphone moom bu retiré rek Ma retiré.
Ngeen xool nu ngeen ko lijjante.
Man moom bu ma déggee retiré na ba mu leer ma sax, parce que moom
Yow cyber nga plainte, moom Tëngéej la plainte. Ndaw plainte yi nar a neex.
Waaw, moom Tëngéej la plainte.
Waaw.
Waa, dina neex. Waa, léegi moom bu retiré ma retiré. Ñi koy influencé ñooñu, bés bi buñ koy influencé mu retiré, man tamit ñi may influencé ngi nii taxaw dinaa retiré. Xaw ma nuñ influence lañu wax, xaw ma. Bu retiré rek maa ngi retiré.